Bakakak TV, télé askan wi. Bakakak TV, télé askan wi. Ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV.
Tapha Tine 2 nag, yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté ci làmb, ndax boo leen ko gisee moom mooy borom combat yi, borom dóor yi. Waaye xale bi ma fegool muy ki nga xam ne moom mooy Moussa Siteu, boo leen ko xoolee rek xam ne yor na daway mbër. Bi mooy premier combat, boo ko xoolee rek xam ne yor na daway mbër. Ku ñu fi woon nag mooy Ouzin la. Bari na ci ay journée yoo xam te ni ren bari na ay combat yu bare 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 yoo xam te ni taxawal na ko, ndax su ma leen waxee Dugar Pël la taxawal ak ki nga xam ne moom moo di Tigre di la duus. Yaakaar naa ne xale yi ci la ñuy laale, muy ñaari xale yoo xam te ni nag ma naar naar yaa ngi ñoom ñaar a ngi nii. Boobu ba léegi nag Moussa Siteu mi ngi xool rek di ree di wiccax bopp. Moussa, loo nar?
Du ma ko duwee métti. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli seen di julli seen bi, sant sama ñaari waajur, di sant yéen ñi fi teew ñii ñëpp, di sant sama lonko mi ma àndal zend idi, waaw, ci wet gi maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di sant sama waa koñ ak Barba, waaw, Moussa Ndiaye ak waa Mbëbës ak waa Rond-Point ak Zéné ak yéen gars yëpp maa leen di bëggee.
Xam nga Tapha Tine?
Non, kii xaw ma ko de, xamul làmb nii rek.
Seetaan ngay combat?
Non, seetaan mooy combat.
Siteu mbaa du risque si yow?
Non, risque non, man dara nekkul risque ci man. Idi mi laaj ko kii da moo ma topp mbapat ba arène kay xanaa. Waaw, laajal Idi bu baax.
Tapha, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, auzu billah, bisimilah, ina wali Yàlla, jërëjëfa borom Touba, kaafatan kaafatan kama yoxaatiloonakum kaafatan. Waaw, ñu ngi siyaare bu baax a baax di la fay.
Tapha, loolu mooy lan, kaafatan kaafatan? Daa mel ay jinne ngay woo wala?
Non, woo may junne ki ay junne xajul si moom. Non.
Mais dañu gis Tapha fas kanam gi, xam nga Moussa Siteu bi ngay bëree?
Non, Moussa Siteu xaw ma ko, mais mbër la kam mbër yi nii rek. Ñun dañuy dugg fu ne di bëre, dañuy ñii ni bëreel tamit di dugg ay tournoi, di fa dajeeg ay champion yoo xam ne nii sur booba la ñuy gisanteeg ñoom, di leen di bëreeg ñoom, di leen jàpp, di leen daan. Kon kii yaakaar naa ne mësul bëre, xam naa ne moo tax mu kontaan nag. Yaa ma gën a xam xale boo ko indilee loo xam ne nii mësu koo am rek day kontaan.
Mais lu bëgg la de, daa mel ni xale boo ko joxee lu bëgg day ree de.
Maa ko gën a soxla fuuf nag. Maa la wax loolu de, maa ko gën a soxla de. Damaa bëgg waa Ndakaaru xam ma. Yaa ngi dégg.
Yaa ngi soog a bëre fii?
Non, bëri naa fii man, bëri naa Adrien Senghor, bëri naa Iba Mar, waaw.
Mais combat arène yaa ngi koy soog a bëri?
Non, bëri na, yàgg na maa bëri combat arène de.
Sa ñaata combat?
Biñ tëbasee ba suba gi rek bëri naa combat arène.
Yàkkan?
Man ak Dimino ba Kaolack.
Yaa daan?
Daa ko dóor mu wàcc. De moom dana ñam.
Moussa day dóor mu wàcc de, dégg nga ko.
Tapetuma loolu papa. Waaw, man dama sama may tuut tànk ba ni ma màggee nii, dama bagaar ba ni ma toll.
Xeexu mbedd ngoon xeex.
Waaw, xeexu mbedd ak lépp dañ may cuub, mu leen di cuub. Kii yow day xaar.
Tapha Tine njool la te boy day dóore de.
Barki Serigne Bamba dawul sama yaram, kii dama koy dóor ba mu wàcc. Barki alxuraani karim. Waaw, yow bàyyi ma waay.
Nee na bi mooy sa premier combat te xale boo ko joxee lu mu bëgg day ree rek.
Moom billaay day ñëw daanu. Barki yonent Yàlla Muhammad, làmb ji ma ko gën a soxla foofu. Barki alxuraan, waa Malika damaa yónnee yaa xam di ma papa. Kii day jébalu ci kàttanu Yàlla.
Day jébalu, da koy dóor ba mu jébalu.
Kii bàyyi ma bis ba.
Dafa neen da lay dóor ba nga jébalu.
Loolu yàgg naa koo dégg, mais ñi ko wax ñëpp bu heure bi soufflé ñu dellu ginnaaw. Li ma koy ñaan, bu heure bi soufflé na suulay tànkam taxaw xaar ma ne xam ne fu mu fekk fu mu taxaw dinaa ko fa fekk rimbax ko ko.
Ay, dégg nga Tapha?
Xës lay waxal de.
Eh, waxal ak moom ngay.
Lu leer laa la wax, xës ngay waxal.
Tapet nga.
Waaw, xale bi xew si jamono nag ngay waxal de.
Pa sa si gémmiñ gi nga xam.
Waaw, paa bi moom ngay demal tool bu bis ba.
Ci Serigne Bamba di nga jébalu yow.
Déggoo ma de, ñun si ñaay bi lañ juddoo, Bawal lañ juddoo. Bawal ragal dëkku fa de, lu leer laa la wax de.
Fii laa màggee.
Billaa da nga doon yooru mais yam nga.
Barki alxuraani karim, yow bu fekkee doo jébal lu may sama àdduna Yàlla bu ma ko am. Lamb ji maa la ko gën a soxla foofu papa. Barki yonent Yàlla Muhammad. Barki yow billaay walaay di nga jébal, fii laa la ko waxee. Barki alxuraani karim, dinaa la dóor ba nga.
Bu heure bi soufflé sampal say tànk taxaw xaar ma.
Tànk ginnaaw nga ma samal say tànk. Laay aw ma tànk ginnaaw. Tapet nekkul ci man, su ma naree ragal damay bàyyi.
Man yii jaaxalu ma ko, waa li ngay def nii. Jaaxalu ma de. Barke Seer Faal jaaxalu ma. Ñun Bawal lañ dëkk. Ba fi xoolal si ñaay bi lañ juddoo, lu leer laa la wax. Fi juddoo ragal dëkku fa, lu leer laa la wax.
Tapet nga.
Waa Bawal dan maa yaakaar. Barke alxuraanu karim dan maa yaakaar.
Man waa Malika dañ maa yónni yaa xam te ma papa. Barki alxuraan karim damaa sonn ci.
Yow ragal nga, si hôpital nga juddoo, ma juddoo ma si hôpital de.
Ci ñaay bi la juddoo, dégg nga foo juddoo?
Man siw naaj laa juddoo, siw naaj.
Dégg ko.
Waaw, lu leer laa la wax.
Ñoo juree fi ñu war a juree.
Waaw, yow Hôpital nga juddoo, ma juddoo ma hôpital.
Naaj bi la juddoo, kii daa judd rek ci tartar.
Soo ma xoolee nga xam ne man ak yow yemuñu. Leer laa la wax. Barke alxuraanu karim.
Yii tax lii man dawul sama yaram sax.
Waaw, baax na.
Li ngay def nii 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 ay feem la rek.
Waaw, baax na.
Man gis naa bu ne. Barki alxuraani karim, yow bu fekkee yow.
Yow daal li ma lay ñaan bu làmb ja.
Tapha yaramam tàng na.
Barki yéen.
Indi li nga war a indi.
Du ma bëre yow, damay xeex ak
Waaw, ndax am na loo xam ne moom bis boo ko indee rek moom xam naa ne doo bëri.
Barki alxuraani karim di nga bagaat man. damay xeex.
Waaw, baax na.
Bëréew ma de jour yi, barki alxuraani karim dinaa la dóor ba nga këbal sa bopp.
Mbër Mosuma duma.
Baax na, yow man maa ki lay duma yow.
Te mbër du ma yeb si biir géew.
Barki Serigne Bamba di nga jébalu.
Te bu arbitre soufflé boo delluwul ginnaaw ma dóor la nga wàcc.
Barki yonent Yàlla Muhammad di nga jébalu. Fi laa la ko waatal.
Déggoo ma de. Waaw, baax na.
Yow da ngay xaar yow.
Sa bolok bu rëy bi.
Cey bi combat Tapha gën ko lan.
Bologam bii mu yow lii dañoo jaaxal. Sama lii Est-ce que dama ko al ma màggalee ji ko?
Day nëbb maas.
Tawatoo sa bopp.
Abal ko, abal ko mu màggale ko de.
Kii man ak moom seeku ma ak moom loolu. Seeku ma ko ak moom. Barki alxuraani karim.
Moussa, Moussa, am nga combat de.
Bàyyi ma nga am nga combat, man lii daa daw sama yaram papa nga am nii. Man bëgguma adversaire bu yomb. Man sama taay moom, man xoolal sama taay, man moo may loolu. Lamb ji bu ma ci am adversaire bu yomb. Ne yi métti rek may xuus di dem.
Lu yomb ñun ñi xam ne àll ba leen dëkk da duñ lekk lu yomb. Yomb duñ ko lekk mukk si biir bool.
Sant idée ngi nii matu.
Déggoo ma de, yow dinaa la torojo morojo la.
Dégg ko waay gëne.
Yow da ngay xaar yow sa bopp nga bëgg.
Kii Yow bala ngaa riigi faaw nga raaga, bala ngaa raaga faaw nga raasa. Dinaa la wañaxal yow.
Yow bës nga bëgg.
Ay Tapha.
Yow bës nga bëgg papa.
Ay Tapha waay.
Barki alxuraan kem te duma la ko may.
Yow nit ñi xamagul la.
Waaw.
Dama lay dimbali pour ñu xam la.
D'accord naa.
Waaw, yow nit ñi xamagul la.
D'accord.
Te boo laajtee Tapha Tine xësës ñëpp xam nañ ko. Bu arbitre soufflé da nga.
Xës kanamu bandi la yor sax.
Sama kanamu bandi.
Tapha.
Bàyyi ma waaye nga am kanamu bandi.
Waaw Moussa, Tapha mooy loolu de.
Kii du dërëm, kii yéen lay fooxal nii rek. Kii barki Serigne Bamba day naru, kii man la sama waay day jébaloog lépp. Billaay wallaay wa taalaay, man dégg naa bu ne, gis naa bu ne papa, man ji fii laa juddoo.
Ngaa gis bu mel nii?
Waaw, yow kii day xaar nga am mos ngaa gis bu mel nii.
Man day Tapha.
Sa bologub turki bi, turki njaareem yi nga sol lii yàgg yi xam ne su maamee ka daan sol.
Lijjantil sa boobu. Lijjantil sa boobu.
Déggoo ma de, bu bis baa dinaa lijjanti sama bopp, lijjanti la.
Lijjanti man.
Say bagage méttiwul.
Boo ma lijjantee lëj.
Billaay say bagage méttiwul.
Tapha, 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 da ngaa ñëwee booy bi de foofu kii da ko ñëwee de.
Waaye yow man kii bu ma demee nag wax dëgg yàlla ba di ko suuraat damay bàyyi barke alxuraanu karim. Waaw, kuy jàppante ak ay 120 kilos kii da ko war a jaaxal.
Waaw loolu.
Bu ma la jàppee jël la stade bi nga naan ma la.
Jàppal loolu. Barki Serigne Ba mënoo maa daan. Wallaahi.
Yéen ay mbëri jaay taar ngeen ñun si jaay bi di mbapat de.
Bu mag Bu mag da nga ci boole.
lu leer laa la Alxuraanu karim. Fu làmb tëggee dañuy dem, dañuy mbapati. Dañuy dem fu ñu kenn xamul ñu tàkk suñu saak dem di bëre ji.
Yaa xam ak say làmb.
Barke alxuraanu karim.
Yaa xam ak say làmb.
Jël ay mbapat. Ñun dañoo naru.
Yaa xam ak ñoom.
Waaw, yow xaalisu làmb xamugoo lu mu saf.
Yaa xam ak ñoom, yaa xam li muy saf yow.
Bu baax.
Yow kenn da laa xam kenn du.
Dama see lekk ba suur.
Yow loo lekk boo lekk di nga sol sa yére lii nii kenn xamul lu ngeen sa yére fëgg jaay.
Lu ne neex la.
Yére 200 yi ngay xànju. Fële ma waaye yow. Yére fëgg jaay.
Aca woote leen.
Waaw, di ci woo wax Malika yëpp, barki Serigne Bamba seen dooma xewle Moussa Sida, xale karba karba bi, xale bi dawul daali démb dawul daali tey ah. Di ci woo Zenda Sida rond point Sida jàmm gën tamit tarkindaa bi maa ngi koy bëggee bu passage ah. Maa ngi koy woo ci làmb ji mu jàpp ji bu baax a baax a baax. Waa Mbar Noy Ngom Moussa Ndiaye maa lay woo ci làmb ji bu baax a baax a baax. Zeni Basal Ndiaye TP waa Carrière maa leen woo ci làmb ji bu baax. Waa Mbëbës su montagne Debo Gaz gaa yëpp maa leen woo ci làmb ji bu baax a baax a baax. Sama waa koñ Abou Bigué yéen gaa yi maa leen ci woo bu baax a baax a baax.
Doy na, yéen bëri seen woote du jeex. Tafa.
Waaw, di santaat yàlla rek. Di woo fa ma dëkk bu waaw waa Mbacke Bawol ñu ngi leen di woo bu baax a baax. Waa Njaareem di woo ku si mal ne sun père Ngañ saltige bu mag bi si Bawal.
Ah, saltige.
Waaw, saltige bu mag bi si Bawal. Di woo waa Jurbel gépp.
Ay Moussa.
Di leen wax ne seen doom am na combat. Di woo waa Réfane, waa réew Maawo, waa Touba Toul, waa Ndangalma, ñëpp ñu ngi leen di woo. Di woo waa Kër Massar, di leen woo waa Rompé Guy gi ah, di leen woo yéen ñëpp ñu ngi leen di woo si combat bi. Di woo waa Bawal ku si man le waa Medina, di woo champion bu mag bi ku si man le Tafatine Ndiaye Tine, waa fans club Tafatine bépp ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax.
Ousseyn ñëwal nii. Waaw moom nag Lépp jël bi lay xewee daal, groupe jël bi ah.
Borom jël bi. Ah, gis nga. Waaw, mais sant yàlla bu baax rek, di julli ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, di leen gërëm Makan, di gërëm journaliste yi comme li ma wax sànq rek. Idi fàttewu ma ko, sama doom ndey. Waaw, combat bi moom bu taxawee aw ma lu ma ci wax lu bëri, nañ ko war nañ ko bàyyi matu rek. Parce que sama jigéen la, ñu bokk groupe jël bi. Mu xamaloon ma ne ma ni bëgg naa nga may jël bi benn combat. Ma ne ko tànnal ñi nga xamante ne ñoo mën a bëree. Seen a tànnee ki nga xamante ne mooy Tapha Tine 2, tànn ki nga xamante ne mooy Moussa Siteu.
Vraiment ku gis ni ñu waxantee nga xam ne ñoom ñaar ñëpp dañoo xiif làmb.
Ñaari dayo yi dañoo tolloo.
Voilà, tolloo nañu te kenn ku ci nekk dafa am loo xamante ni maanaam da nga ko bëgg a wane ci biir làmb. Te yaakaar naa ni ñu waxantee rek wane nañ ko. Di ñaan Yàlla ñu bëre ko ci fair play. Xam nga, ci jàmm ak salaam.
Moom lépp rek ci le 12 bi lay xewee.
Ci le 12 ne xam nga combat bi moom li mu wax rek dinañ ko jox ki nga xamante ni mooy Matu. Xam naa ni dañ koy def drapeau rek.
Ah, mbir feeñati na waay, drapeau Matu.
Drapeau Matu moom.
Ah, Drapeau Matu moom loolu day neex.
drapeau Matu moom.
Dañ koy def drapeau Matu rek incha allah.
Loolu may loolu moom.
Matu sonn na ci làmb ji, sonn na ci mbër yi vraiment di ci daw guddeeg bëccëg xam nga. Kon jaadu na ñu sargalee ko benn combat. Di ñaan Yàlla ñoom ñaan ñëpp ñu xam ni vraiment jigéen ju mat jigéen nañu nar a fas yéene defal leen seen combat. Ñu def ko ko kon c'est le meilleur gagne rek ah. Lépp ñu def ko ci fair play quoi. Di ñaan Yàlla nag ci seen mobilisation ak seen préparation ngeen préparé ko bu baax. Te xam ni seen jigéen moom ngeen di bëree li nga xam te ne mooy trophée am.
Ndeysaan, non lii Ouzin surprise la waat ci biir ndax Matu jigéen ju man góor la, mooy borom jël bi. Bi mu duggee ci làmb naam yàggut, waaye fexe na ba marqué ci empreinte am. Ci jom, ci fulla, ci fayda, te jigéen la boo xam te ni kenn mësu koo dégg ci yu ñàkk fayda.
Dëgg la, waaw, jigéen boo xamante ni vraiment jigéen ju mën góor la nañuy wax, parce que gis nañ ko ni muy daj ci xale yi. Yenn saa yi damay ñëw mën na ko Matu 3 heures du matin ngay vocal ak sa doom ñi, ñoonu laa koy loolu laa koy tooñee. Vraiment mu nekk koo xamante ni ba ñuy ngay njëkk a gis day ree rek. Te foo ko fekk day defar. Kon nañ koy ñaanal Yàlla lii nga xamante ni bëgg na ko, opté na ko. Yàlla na ko ci Yàlla dimbali ba mu may ko li nga xamante ni moom la ci bëgg. Ñu ko koy ñaanal. Mu nekk ku baax wax dëgg Yàlla, man bi ñu xamante yàgg na, mais vraiment suñu relation man ak moom jàmm rek laa ci gis ak avancement. Parce que lu rafet rek na wax ci man, lu baax rek na may conseillé, kooku sant Yàlla. Xëy na nag yéen ñi nekk ak moom bokk ngeen ci li tax ngeen def ko loolu. Ay ñoom Idi.
Non, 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 loolu sunu bis la, loolu moom Idi ah. Nañu waaj ñoom Babacar ak gars yi, mafia bi yëpp nañu waaj xam nga. Loolu làmb ji dañ koy jaay, bii sunu làmb la, bu ci am lu metti moom bii sunu làmb la. Kon mbokk yi
di ñaan Yàlla tax ki nga xam te ne mooy Tafa moom it mu préparé combat am, ki nga xam te ne mooy Moussa moom it mu préparé, ñu jéem ko def combat boo xam te ne combat bu neex la. Parce que combat bi gëm naa ne mooy combat yi dàq ci le 12 yi.
Le 12, waaw.
Incha allah. Parce que man en personne naru ma koon def le 12, sama deuxième journée ci bële laa ko naroon def. Mais Matu vraiment mënumaa ñaan lu ma ko mayul. Moo tax bi ma ko waxee rek ma ne ko amul problème, dinañ ko dugal ci le 12 incha allah. Ñoom ñaan nag ñu xam li ñuy bëree.
Ndeysaan,
ñu xam li ñuy bëree, waaw, incha allah, waaw.
Ku ci daan tàkk dañuy ñëw Malika kay, man moom damay ñëw. Dafa yow fu ñuy ñëw, man damay ñëw Malika de.
Waaw, da ngay ñëw rek Kër Massar incha allah.
Loolu dañuy ñëw.
Yaa ma gën a xam.
Loolu dañuy ñëw, drapeau journaliste.
Tamit nag di sant adversaire bi bu baax a baax a baax. Ndax xëy na nangu na maa jël. Yaa ngi dégg. Tamit moom it dafa ma war a sant. Ndax ñu ñaar kam ni ko waxee, ñoo mën a mayante xaalis. Yaa ngi dégg. Ndax wax dëgg Yàlla su ma jëlul du bëre, bu ma ko jëlul du bëre.
Waaw, yéen a mën a
Yaa ngi dégg, ñoo mën a mayante xaalis de entraînement tamit dafa métti. De entraîner amoo combat, pertement la. Yaa ngi dégg. De ku soñoon, mbër bu soñoon saison bi da ngay bëri bëri waat.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg.
Jërëjëf.
Mais tamit ñi ngi sant sun ba sun grand Bamba El Capo.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Ndax wax dëgg Yàlla ginnaaw Matu lii bu amee moom la. Ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla yóbbu ñu si bismillahi rahmaani rahim, ñu génn si alhamdulilahi rabbil
Jërëjëf Tapha Tine, jërëjëf, jërëjëf, jërë ngeen jëf Ibrahima, jërë ngeen jëf, gis ngeen.